Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Cambérène seet si le grand promoteur Ibou Laye production wala Ibou Laye bu xarañ loo. Yaakaar naa ñaari tur yëpp boo ko ci woo rek day dem incha allah. Mu mujjoon nag le 17 décembre diggante Zarko ak Diène Kairé, tëgg ñaari journée wax dëgg yàlla yu am solo ci wàllu làmb. Bi mu ñëwee ba léegi nag mi ngi yëkkati làmb, ndax làmb loolu la bëgg ku koy yëkkati, te yaakaar naa ne moom mu ngi ciy dox tànk yu am solo ci biir làmb. Ñu fekkoon nag tey ci këram ngir waxtaan ak moom ci làmb jooju bi mu ci jugee, ndax am na réussite, ndax des fois mbooloo bi mën naa bari, mais promoteur ñoom ñooy xam dëgg-dëgg combat bu réussir. Du ñàkk tam ñu ñëw ci le premier janvier digganteem ak Modou Lo, du ñàkk ñu ñëw ci itam ñëw ci digganteem Modou Lo ak Boy Niang le premier janvier, Gaston Production woo ñu. Ñu nuyu ko bu baax moom Ibou Laye, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yu koy suivre.
Waaw Mohamed, maa ngi lay fay di la wax asalaamaaleykum. Gannaaw bañ sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal suñu waajur bu góor bi jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Amiin.
Ñu ngi ñaanal suñu waajur bu jigéen bi fi des, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram ba mu fekkee njëriñ njaboot gi yëpp.
Amiin incha allah.
Ñu ngi nuyu suñu sëriñ, sëriñ Mbaye Sy Abdou Aziz ak njabootam yëpp, ñoom soxna Faat Si, ñoom Moustapha Si, ñoom Marème Si, waa Tiwaawan yëpp ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay, ñoom maam Maodo Si, ñoom maam Abdou, ñëpp ñu ngi leen nuyu. Di nuyu waa Zarak Vision, di nuyu Leuz ak équipe bi yëpp. Mohamed, ñu ngi lay nuyu ak sa caméraman. Ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal.
Ok, am na solo, ñu ngi bëgg ci may gi ñu may émission bi. Tamit Ñu waaw ñu Pare ñu fekk la sa kër itam.
Ñoo far. Bàyyi loolu yow. Waay nga.
Waaw.
Yow maa yow ñoo bokk li ñuy tooñe. Yow da ngaa yaru. Man nee naa la keroog bi ma woowee ba sa télé dama ñëw. Yow foo mu woo dama lay usi parce que da ngaa yaru, da nga joxe cër. Comprendre nga? Donc loolu moom bu si am benn jaaxle, man foo ma soxlaa. Xanaa si yow la, xanaa si yow lay des. Mais foo ma soxlaa, soo ma woowee incha allah, bu ma ko temps bi mayee, dama la koy accoté ba mu mat.
Loolu am na solo.
Xale bu yaru nga daal.
Waaw.
Mën a jëflante say mag nga quoi.
Dëgg la.
Maa ngi lay encouragé bu baax tamit sa liggéey. Tamit ni ma la ko waxee noonu la ko ñëpp di waxee, ñëpp la koy jëwee. Kon yar rek ma am solo. Bu la dara jëlee. Bul xëccoo, bul xiiroo, bul ŋaayoo.
Waaw, loolu am na solo. Yaakaar naa ni nga jógee ci sa deuxième journée muy diggante Zarko ak Diène Kairé, nga bootal ci ay combat yu bari ku ci mel ni Laurent Ndiago, Tafa Gueye 2, doomu jàmm gën ak Franc Mbeur, ba ci yeneen combat yi. Làmb jooju ndax gis nga ci réussite? Ndax des fois ngeen tëgg làmb ba pare te doon ci gis réussir, ndax làmb jooju gis nga ci réussir?
Waaw, làmb ji moom xam nga bis moom bu la Yàlla dogalee nga am bis. Waaj ko pendant des mois, xam nga mu metti et tout. Yàlla dogal mu ñëw ba jàll bañ naan démb la ak barki démb. Loolu sant Yàlla la. Alhamdulilah rek ngay wax. Te bu gisee làmb ji keroog, wax dëgg Yàlla, lépp lu amateur bëgg rek ci làmb rek defal nañ ko. Ci wàllum ambiance, ci wàllum sécurité, ci wàllum cosaan, ci wàllum lépp. Te amateur yëpp ay kontaan parce que fu ma génn amateur yi dañ may féliciter, di ma ñaanal. Kon ñun suñu satisfaction yëpp ñun boobu bu njëkk. Mooy nga woo nit ki mu dagg, mu bàyyi tempsam, dagg yitteem, ñëw jël xaalisam fay dugg. Seetaan kontaan. Loolu rek satisfaction la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Réussite bi tamit am nañ ko. Parce que tey bu nekkee suñu deuxième sortie ci làmb, ñu njëkkee Youssou Ndour moo kankang, ñëw tëggaat Zarko Diène Kaïré, Teg ci làmb yi ñu ci teg.
Diène Kaïré.
Vraiment Yàlla dogal ñu jàll ko ba ku la gis ne la félicitation. Kon sant Yàlla bu baax ngay wax. Léegi rek moo ci problème bi. Am làmb yu toll noonu te peut-être amoo yenn Sponsor yu mag yu la accompagner, yoo xamante ni mën nga ci génn 100% quoi.
sponsor. Mais ndax dox nga ci pour am ay sponsor?
Waaw, dox nañ ci sponsor yi moom, da ngay dox, mais sponsor Sénégal xam nga moom. Léegi moom link la rek quoi. Moo tax dañuy gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci axlu làmb. Seen as tuut lu ñu am ñu koy jàppale. Ku ci mën a Catalina mën ñu toog di tudd sponsor ba dem te duñ ko remercier, duñ ko sant. Tey bu ñu amoon 10 yu mel ne Catalina, mel na Kanji production borom ETDR, mel na Aziz Ndiaye borom Huile J'adore. Mais vraiment bu ñu amoon 10 yu mel ni ñoom, kenn dootul jooy. Parce que ñoom tey as tuut leen Yàlla may. Xeewuñu benn promoteur. Ku dem ñu jël ci compat la as tuut nga dem tëgg. Du dëgg. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm. Ñoom la ñu gis ñoo fi nekk vraiment di jàppale jeunes promoteurs yi. Xam nga ci seen journée yi ñuy am.
Ñuy am ci seen li leen Yàlla may ci seen société ak seen doole. Ñu siy jàppale nit ñi. Ñun xeebuñu ko nag, wax dëgg Yàlla. Parce que am na tey société yu mag yu ko waroon def te defuñu ko. Kon ñoom bu leen Yàlla may tamit ñoom ñu koy def, dañ leen di sant, leen gërëm. Vraiment.
Loolu am na solo. Bi nga ci duggee def nga ci ñaari journée, ndax amoo dara loo ciy réccu gannaaw bi nga ci duggee ba pare, ndax ku ne xam na ni làmb moom dafa metti quoi.
Non, dafa metti, mais doo si réccu dara. Xam nga tey buñ ci doon réccu kon dañ naan carrément bàyyi nañ. Mais fi mu nekk ñi ngi bëgg beneen journée incha allah. Comprendre nga? Kon affaire yi dara xëyul xëy rek neex, dara xëyul xëy rek sotti. Affaire yi apprentissage la, nànk-nànk ngay def, xam nga di xam fi ngay jëm. Xam nga xam fi ngay jaar quoi. Mais de nekkul day metti rek nga daw.
Waaw.
Non, fi dara yomb fi. Fii business boo gis yombul. Ak liggéey bu mu mënti doon. Balaa muy neex fa mu metti. Mais tardé wuñu.
Dëgg la.
Tey ay jeunes lañ, ñi ñu tëggal ay jeunes lañ. Te tamit tey buñ neexoon ñu jaar fi gaa yi jaar, Nicaragua baa ngi nii, ñëpp a ngi dem. Yoon bi ba léegi dafa neex, gaa yi ngi dem normal. Bu dee côté avion, visa yaa ngi fi, da ngay dem demande visa ñu may la nga dem. Mënoon nañ dem toog. Mais as tuuti ñu Yàlla may dañ ko jël bàyyi ko ci réew mi toog fii. Comprendre nga? Kon état moo ñu jàppale rek, pousse ñu. Comprendre nga? Yokku ñu doole. Tey le président Macky Sall ñu ngi koy nuyu au passage. Fii la ñu woo pale ak lu làmb. Yëkkati benn somme may promoteur yi, coow li ni kur. Tey ku nekk foog na ni tey promoteur bu tëggee làmb, xaalis bi Macky Sall may woon moo tax.
Waaw.
Mais xaalis boobu ba léegi promoteur teg ko bët. Xaalis boobu ba léegi promoteur teg ko bët.
Teg ko bët.
Jàppale na ay jaar-jaar, woote yi bëri nañ, réunion yi bëri na, woo nañu ci ay genre meeting lu ne, mais ba léegi jusqu'à présent.
Ba léegi xaalis bi tegu leen ci bët daal.
Ba léegi teguñu ko bët. Xam nga tey président moom buy jëkkatee loolu may ñu ko, jaarale ko fi mu ko war a jaarale. 7 mois xam nga 8 mois ba léegi nii dara. Dafa metti.
Ok.
Tey bu doon sax dañu am ay société nationale yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Mu tane, mais amuñu société nationale yu mag ñu jàppale. Tey loolu ñu Macky Sall joxoon, ñu dugal ko benn fonds, mu nekk benn fonds 500 millions wax moo ñu ko mayoon. Banque bi teg ci yeneen 500 millions muy 1 milliard. Le ministre, premier ministre Amadou Ba ñoo teg ci yeneen 500 millions muy 1 milliard 500 millions. Ba léegi nii benn promoteur mënu la wax jot na ci xaalis. Te tey suñu combat yu bëri yuñ taxawal, xam nga ak yenn fonds yi, fonds bi joué woon na si. Comprendre nga?
Ok.
Mais ba léegi ñu gis ñu dara, mais teewul ànd nag suñu ngor ak suñu lépp. Eggale ko, tëggu ko.
Keroog ministre bu bees bi génn la Diop, gis nga réunion bi ñu doon def foofu ci arène nationale ba mujjee nañu sax fal benn directrice bu bees foofu ci arène ba, nga xam ni moom la gars yi doon jooy. Waaye tam nee nañu tam képp koo xam ni day tëgg làmb, da ngay yëkkati xaalis fay. Léegi fay googu ngay fay dañ koy booleeg li état bi ndimbaluk état bi, bu ko defee ñu mën a suqali làmb. Ndax loolu gis nga ko te gis mu rafet nga ci?
Non, xam nga yëkkati xaalis fay, loolu kenn bañu ko. Mais le ministre sport la, monsieur Lat Diop, ñu ngi koy nuyu. Mais dafa am yoo xam ne dafa ànd ak waxtaan, laamisoo ak diisoo. Du dëgg. Moom acteurs yi waroon na toog ak ñoom. Toog boo xam ni pour ci loolu la concerné quoi.
Waaw.
Parce que tey stade boo xoolee, promoteur ba ñu fay, mais fay boo xam ne yow après da ngay fayaat pour sa sécurité stade. Amul sens. Stade balaa nga wax ay fay, soxla nañ ay porte yoo xam ne dañu war a tëj porte yi. Parce que tey promoteur buy tëgg en général deux portes, trois portes nga soxla. Donc yeneen porte yëpp soxla woo ko. Du dëgg. Tey entretien bi stade dafa des. Amateur yëpp dañuy kaas.
Waaw.
Amateur dañuy kaas, stade bi dafa tilim. Stade bi dafa salte. Comprendre nga? Mais boo xoolee porte bi nekk Pikine, porte boobu ku nekk fay jaar. Foofu war nañ ci xool pexe, mur yi war nañ ko yëkkati. Booy dañuy tëb jàll nu mu leen neexee. Yooyu la ñu war a waxtaane ba pare, waxtaan ba stade bi melaat ni mu war a mel. Stade bi année bu gàtt bu mu fi paree ak léegi warul am dayo, warul am melokaan bi mu am nii.
Waaw, Melokaan bi.
Warul am melokaan bi nga am nii. Yow loge bi da nga fay toog, xeetu douche bi day génn ci la xeeñ. Tey parrain yi dañ ko dul wax rek, mais parrain bu fa toog bu jël làmb ju mag la, xeetu douche bi da lay sonal.
Dëgg la.
War nañ am ay affaires yoo xamante ne vraiment ay produits yoo xamante ne non la ñu war a waxtaan dafa bare, mais mënoo tëb rek nga jékki-jékki ni voilà combat yu mag yi, événement yu mag yi 300 000, xaw ma 500 000.
Waaw. Ok.
Petit moyen yi 300 000, hors week-end 250 000. D'accord, gars yi mën nañ ko gérer, mais dafa laaj waxtaan, ñu toog tamit gars yi wax la doléance yi ñu dugg. Parce que tey boo fayee 500 000, boo fayee 500 000 stade bi, mais di nga fayaat beneen 1 million boo xamante ni pour yow lu la Sécuriser stade bi la ci sa làmb. Amul sens. Dañ defar yi ñu war a defar ba mu féete boor, ñu soog ko fay.
Ok.
Loolu mooy yoon.
Loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat incha Allah ci beneen waxtaan. Ngeen jëm nag le premier janvier incha Allah diggante, mais balaa le premier janvier damay ñëw ci comme que jóge nga ci journée, ñaari journée, ndax Ibulaay mi ngi jëmaat ci yeneen journée.
Waaw, mooy li ma la wax sànq. Gis nga biñ jógee ci suñ journée bi, dañoo dugg regroupement di préparer combat Modou Lo Boy Niang, comprendre nga? Donc bu ñu fa jógee rek incha Allah, yàggatul, gannaaw suba la bu soobee Yàlla, di ñaan Yàlla mooy ñu ndam bu sedd guy. Dinañ seeti président CNG, xool naka lay mën a amee date pour fin de saison bi incha Allah.
Fin de saison.
Comme daaw ñoo ko tëjoon.
Waaw.
Ñu dem xooliwaat rek bu dee mënaat na nekk ñu am
Ren nga bëgg koo tëjaat ci 2024 bi.
Waaw, incha Allah, waaw, bu ma waaw, bëgg naa ko de, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Bëgg naa ñu may ma ko, waaw.
Tollanti ndax ma nga ñamoon moom neexoon na moom bële. Waaw.
Maa ngi nuyu aussi Fallou Ndiaye. Di ko ñaanal bésam bi suba incha Allah le 31 décembre, diggante Diop 2 ak Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwël.
Vraiment mu am si une réussite totale parce que moom it ay xale rek la tëgg, ay jeunes la tëgg.
Waaw.
Comprendre nga? Laaj na jàppale, laaj na sponsor yi ñëw si ginnaawam, comprendre nga? Tey comme ni ma ko waxee si FONGIP bi, promoteur amul na boo promoteur yëpp dañu yaakaaroon ci FONGIP bi pour continuer seen journée, mais dara ñëwul. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu am ci réussite totale, parce que ay booy yu am mbooloo la tëgg, ay booy yu am coow la tëgg. Te nañuy bàyyi xel aussi journée yi ñu tëgg ci jeune espoir yi. Jeune espoir yi, mbooloo da leen topp.
Dëgg la.
Mbool bu ñu génnee seen koñ lu garaaw la ñuy dégg ne. Kon buñ leen xeeb. Sponsor bul xool ci ay tur, xool ci ay kii, xoolal ci dayo combat bi nit ki tëgg. Chaque fois dama koy wax gars yi. Youssou Ndour moo kankang. Dama ko proposé woon ay télé, ñu xeeb ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Keroog xoolal keroog combat bi dayo bi mu am.
Loolu am na solo. Ngeen dem nag le premier janvier incha Allah, diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 di combat royal. Waaw, làmb jooju naka ngeen ko pare yéen waa Parcelle? Li mu waxoon nga ko sànq, yéen a ngi ci regroupement yi boobu ba léegi. Modou, ndax gis nga état de forme bu war ci moom?
Waaw, Modou moom pare na la ñuy wax, macha Allah. Modou bu ñu Fallou Ndiaye àlloon dimanche bi suba, moom mu jël lundi, Modou pare na pour.
Ngeen bëre ko.
Modou pare na.
Ok.
Parce que Modou, comme ni ma ko waxee au début rek, Modou moom ñaari wàccaay la amoon: Ama Baldé, Boy Niang. Xamoon na bu jógee ci Ama Baldé ñaata temps lay toog de récupération.
Waaw.
Nekkaat ci Boy Niang. Xam nga ko bu combat bu doye bu toll noonu, Ama Baldé Modou Lo, nga pare ci 3 jours nga noppaliku, reprendre ba jëlaat say entraînement. Loolu xam nga ni góor Yàlla dëgg moo koy def. Sportif dëgg moo koy def. Te jàngat la aussi ci mbër yi. Modou dafa dem ba fin de carrière mu ne ay njàngat yu bëri teg. Tey néew na nga gis mbër bu nekk VIP, waxuma la ak roi des arènes, nga bëri combat bu toll dayo Ama Baldé Modou Lo, jóge fa 2 mois nga war a bëriwaat ak Boy Niang. Am na ñu bëri bu doon ñoom dañ koy yóbbu déwén wala toogaat benn temps. Mais un compétiteur, chaque fois da nga war di compétitif, di compétir. Sport de combat da nga war di compétir. Modou bu paree ci Ama Baldé léegi, bu paree pour continuer combat, boo ko joxee benn avance bu ko gënal, mu bëri ko fin de saison wala yeneen 3 mois yi stop.
Ok.
Mais loolu mooy yoon. Tey Modou jàngat la ci bi nga dalee dégg Modou Lo ba léegi, ba fin de saison, ba fin de carrière, nga gis état de physique Modou Lo, nga xam loolu liggéey jàmbaar.
Waaw.
Booy nañ jàng ci loolu. Te ñu bëri buñ tollee yenn at yi si combat, dangay gis ñu commencé am biir, am leex. Yaa comprendre nga, genou. Ñu naan commencé wax non, diw màggat na, diw nii na, comprendre nga. Mais tey boo xoolee taay bu mel ni Modou Lo, ba nga déggee Modou Lo ba léegi, mu mel na ku nekkat xale bu ndaw am ay 20 ans di mbapat. C'est à saluer quoi. C'est sport.
Ok, mais dama gis nag keroog dañu gis chroniqueur yu bari di ko wax muy état bi mu indi woon ci digganteem ak Ama Baldé bu raw la indiwaat ci digganteem ak Boy Niang. Ma ne dafa xaw a yokku maas daal.
Noonu la, parce que li ñu préparé ak Ama ak li ñu préparé ak Boy Niang bokkul. Waxoon naa la buñ wax naa la sànq, bi ñu jógee ci Ama rek 3 jours lañ noppali ko rek attaqué Boy Niang. Donc benn liggéey la boo xam ne continuité la, continuité bu garaaw lañ ci def boo xamante ni vraiment Modou daal il est à 100%.
Ok.
Macha Allah. Yàlla bu ko ca topp.
Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Ok.
Boy Niang aussi c'est un champion boo xamante ni dafa rampe ba egsi fii.
Waaw.
Tey Boy Niang bu ñu ko dalee dégg ak léegi, xam nga tey mu dem bay bëre roi des arènes tamit, c'est à saluer. Champion la, mais nag mi ngi dajeek ndaanaan, dajeek ndaanaan de, mi ngi dajeek ku may ku dul may dara.
Waaw. Baaru ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Ah, Boy Niang itam moom du maye dara de.
Waaw, ah, mi ngi dajeek ku may dara.
Le càppaacoli ah.
Non, xam nga Boy Niang dafa ñaan si, dafa bëgg ñu jox ko couronne bi, mais mi ngi dajeek koo xam ne dafa dëgër bopp.
Waaw. Ah, mais est-ce que ñaan la moom da moo ñëw rek foqati yóbbu moom ah.
Ah, foo ko ci day metti, ñaan sax moo tane, foo ko ci day metti, day dajeek ku dëgër bopp,
Ah. Waaw.
ku wow koŋ sax. Oho,
Ah, fi mu ne moom loolu la bëgg, foqati yóbbul waa Pikine, ndax fi mu ne waa Pikine dañoo mer de.
ah, attention de, na def attention de, Boy Niang na def attention de, champion la nag, ay nag mi ngi dajeek super de, super champion Modou xarañ Lo.
Waaw. Waaw. Super champion. Ok. Mais dafa daan ki leen daan ñaari yoon, loolu ban jàngat ngeen ci war a def? Balla Gaye mi leen daan, Balla Gaye mi leen daan ñaari yoon, daf ko daan facilement.
Dafa daan. Non, xam nga loolu du dara ci làmb. Daan ki ñu daan ak ba nga koy daan bokkul. Daan ki ñu daan ak ba nga koy daan ak ki nga daan bi mu ñuy daan yëpp c'est à calculer, bokkul.
Ok.
Déedéet, bu xoolee foofu rek juum,
Waaw.
bu xoolee foofu rek juum.
Da ngay juum.
Waaw, Lac de Guiers bi ko daan moom Modou Lo da ko daan.
Ok. Daf ko daan.
Waaw,
Ok. Loolu am na solo, gis nga état.
même bu dee ay point la sax wala ay kii sax, mais Modou Lo am na ndam ci kawam te bëri nag moom ñaari yoon. Loolu garaawul quoi, bu ñu xool foofu de.
Ok. Waaw.
Sénégal dafa gaaw a fàtte.
Waaw.
Billaahi, Boy Niang Balla Gaye lañu seetaan rek bëgg fàtte Modou Lo.
Ok.
Modou Kaani Sadam la de, wekkat la def.
Gis nañ ne ku am don la ci tànk, ndax wane na ko fi Paul Maurice demoon na ba jël ko, te Paul Maurice ku mënoon tànk la. Ba ci Eumeu Sène ku mënee tànk la moom Modou Lo, Eumeu Sène jël na ko fi, Paul Maurice jël na ko fi, mbër yu bari jël nañ ko fi, mais mënuñu koo daan. Jàppoon ni bu Boy Niang numéro 2 jëlee tànk bi, est-ce que gulet du am
Non, est-ce que Boy Niang dina egg foofu ak Modou? Góob ma ko de.
mu yegg ba ci jël tànk ba?
Boy Niang xalaatul laal tànk Modou.
Ah, moom dañu bari ne nañ tànk ba la soxla de, te bu ko jëlee musiba am de. Ñu ko ñu bari ne nañ tànk ba la soxla.
Non, Boy Niang, est-ce que Boy Niang jël ko tu tànk la sax? Boy Niang jël ko tu tànk de. Boy Niang.
Waaw, moom lu ëpp nag ci ndigg li lay dem.
Non, Boy Niang ay ndigg kaw xam nga. Boy Niang du jël ko tu tànk. Boy Niang googu mu egg si tànk Modou, bu fa eggee juum de. Waaw.
Ok.
Non, Mohamed.
Waaw, man mais mën naa dem nag ba takk ko comme ni mu mënee moom, bu xisee ba takk moom pour mu tekki rek problème lay doon.
Ah, waaw, mi ngi mën na lu Modou mën a défendre nag.
Ma ne moom bu xisee ba jàpp bëreem.
Takk ñu bëri pour ñoom bu Boy Niang amoon chance takk Modou, mën na ko biic wala def ko dara.
Takk bi.
Non, bu ko takkoon gis lu rëy.
Ok.
Bu ko takkee nga gis jël bu garaaw.
Bu Boy Niang takkee Modou.
Bu takkee Modou, Modou daan ko jël bu rëy.
Ah, moonte takk da koo mën de, te bu takkee du tekki.
Waaye yow Modou mën tekki takk nag. Modou moom nga takk mu tekki ko, du ko mën.
Waaw.
Modou il est souple, moom yaramam.
Ok.
Gars yi bu ñu am ci chance Modou day compliqué de.
Mais ndax doole wuru faa mënu faa feeñ.
Moo dafa néew doole si bët. Doo gis doole Modou, mais à l'intérieur mbindeef buy takk ngeen ëppoo ko doole.
Ok.
Loolu maa la ko wax. Chaque jour mu ñu leen masse ak force bokkul. Force si biir la doo ko gis, mais masse moom da nga gis ni rek mbër mi génn funki ngand génn, xam nga. Sol blouson mu jekk, yooyu yëpp garaawul. Sol jean tànk yi fees.
Waaw.
Mais li ci biir moo am solo muy force bi.
Ok. Gis nga ni mën nañoo wuree ci biir bëre. Waaye tam est-ce que Modou Lo mën naa jaaxal Boy Niang ci bëre?
Waaw, bu ñu wëree ah, en tout cas daal ay bërekat lañ, ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ, ay professionnel lañ. Mais xam naa daal du combat bu ñu sorxo sorxo moom.
Du combat bu leen di sorxo sorxo.
Déedéet, ñoom ñaar ñëpp du ñu sorxo sorxo seen combat, loolu koy maa la ko wax.
Ok, mënul mel ni combat bi jeex ci 2 minutes wala ay quelque.
Non, loolu gëw ma ko de. Boy Niang du bëree noonu. Boy Niang intellectuel la. Xam nga rek moom étudiant la quoi.
Waaw. Mais bari nañu ko dara ci wàllu staff. Ñu xam ne ñu xam làmb ñoo ko dar, ku ci mel ni Père Dogol, Père Bourkhane, Père Pala.
Non, combat boobu déggule ma la, combat boobu li fay neex moo doo koy def incha allah.
Lépp lu fay neex daal Modou koy def.
Moo doo koy yoole. Déggoo ma de.
Modou da ko yoole ba.
Non, moo dina yoole, moo dina feeñal lu bëri keroog.
Ok.
Waaw, lu bëri lu war lu doon nëbbu moo dina ko feeñal incha allah le premier.
Ok, loolu am na solo, bëgg nañ ci yow. Kon rendez-vous le 1er janvier incha allah.
Waaw, bu soobee Yàlla incha allah. Xam nga ñu ngi si nuyu tamit, xam nga Vraiment ñiy jàppale Modou ñëpp. Am na ñoo xam ni sonn nañ ci lool. Waaw, ku mel ne ñoom sëñ Masila, ñoom Sa Touba l'infatigable, xam nga. Ñoom Babacar Cissé, ñoom Mor Cissé, ñoom sëñ Cissé bu sëñ Babacar, xam nga, ñoom Lay Sibi Kotaan, ñoom ñëpp daal gis nañ coono yi si daj te xam nga lépp ñoo jël seen coono bopp, seen moyen bopp di gérer li ñuy gérer. Lépp rek pour Modou am ndam. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal, seen ànd rafet na ni Pata defee 100% ci mbër yi, def ko 100% ci promoteur yi. Ñoom tamit noonu lañ amee seen 100%.
Dëgg la.
Ndax gis nga fu Modou xewle ñu gis ñoom ñu nekk ensemble. Kon yal na leen Yàlla gën a jubale ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Xam nga, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy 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 guy. Incha Allah di yokk nuyu tamit ak ziar suñu sëriñ say Mbaye Sy Abdou Aziz ak famille bi yëpp. Gis nañ, xam nga, famille bi sonn nañ ci combat bi.
Sëñ Moustapha Ma Abdou.
Sëñ Moustapha Ma Abdou, Ma Maodo. Yoo xam nga leen, xam nga. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Soxna Faat Si tamit, xam nga, ñu ngi kontaan bu baax ci moom. Soxna Mariam Si, soxna Sophie. Kontaan nañ Sénégal yëpp. Di ñaan Yàlla rek mu may ñu dem le premier, incha Allah.
Ok.
Ñu toogaat waxaat ko, incha Allah.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Jaajëf.